Bi feeñ ci dunya. Yow soodaan jëm ak neene. Ay sa Sadi jatu bu jaloor bi feeñ ci dunya. Yow soodaan jëm ak neene. Di bàyyi bi yow nanu def ndey nanu nampal sa ween gën ay ween. Balla ay sa bëre. Say maqaama ak say jagle kenn manu ko. Karaama ci jégg kenn du ko seen. Kenn manu ko xam. Say maqaama ak say jagle kenn manu ko. Say karaama ci jégg kenn du ko seen. Maqaama ak jagle kenn manu ko. Karaama ci jégg kenn du ko seen. Ko xam. Am nga ilmu diraya, am nga jaqiin. Man nga boromam. Ante bari diwaan sa jaxale wul ci géew bi. Yow rek la bëri yow nga fi ne. Yàlla ulle wa ci géew bi. Nga fi diine. Mbàkke bari diwaan sa jaxale wul ci géew bi. Yow rek la bëri yow nga fi diine. Wa ci géew bi. Mbàkke bari diwaan sa jaxale wul ci géew bi. Yow rek la bëri yow nga fi diine. Wa ci géew bi. Diine. Mbàkke yaa ko tax dugg juray jatanaano. Yaa am diine. Yaa ko tax dugg juray jatanaano. Yaa am diine. Yaa ko tax. Mbàkke yaa fi ne turu la weet Yàlla te xeexoo. Ku ne yow daana doore dam ak jeene. Yàlla xeexoo. Mbàkke yaa fi ko dugu dugu ma fi xawsu di aal bi xadim rasul fardi amin. Waaw. Jàmbaar ja xadim rasul fardi amin.
Jàmbaar ja Xaadimu Rasuul.
قد ساءنا.
Bu dee wàllu image bu leer, filmé bu professionnel, ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro, mi ngi si route de Belel. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.